الحمد لله الذي قلبي أدى
منورا وقاد لي ذوي الهدى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa jëkkee jiital ci suñuy kàddu rek di sant tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom mi nga xam ne liggéey bu màgg bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Muxtaar moo ne ci bopp bi, ànd ko njabootuk Sëñ Touba gépp, muy 100 at yi nga xam ne Sëñ Touba ginnaaw bi mu ñibbisee Touba ak tey ñu war ko dundalaat, muy Wam Sësin nga xam ne mooy 1346, ren war a doon 1446, muy liggéey bu rëy bu mag. Kon ñuy yóbbante sunu ziar ak yeesalaat sunu jaayante ci Cheikh Mamadou Mountakha, di jottali sunu cant ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ko jaaree ci Cheikh Amadou Muxtaar. Kàddu yi nga xam ne dinañ ko ci barkeeloo ci turu sunu bokki dongo yépp, day doon kàddu yoo xamante ne ñun dañoo bokk ci alali Sëñ Tuubaa. Kon suñuy évaluer 100 at ginnaaw sëriñ bi, 100 at c'est une très bonne base d'évaluation. Waaye booy évaluer da ngay daal di gis ne Sëñ Tuubaa suñu borom jox na ko ndam loo xamante ne wet goo ko xool di nga ko gis. Waaye nag nañu jëkk a circonscrire suñu waxtaan ci cadre am ngir bañ a désorienter les chercheurs ak les universitaires, ndax gëstukat faw yow nga cadre li ngay wax ba mu xam ci ban contexte la, fan la tàmbalee ak fan la yam. Sëñ Tuubaa ci cadre bi ñuy waxee ci moom ci lislaam la. Lislaam nag nañu xam ne mooy li suñu borom yabaloon suñu maam Aadama, mu ñëw ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon benn liggéey boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa doon xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin, nga xam ne li tàmbalee ci moom ba fi àdduna yam benn mission la. Kon Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ngir xam ko fi ngay dugal liggéeyub Seydina Aboubacar mu bokk ci biir liggéeyub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dugal fa liggéeyub Seydina Omar, dugal fa liggéeyub Seydina Ousmane, dugal fa liggéeyub Seydina Alioune. Loolu mooy dox di dox xar nan fa xar nan di toppante ba agsi ci loxol Sëñ Tuubaa. Ndax Yàlla suñu borom moom moo koy mooy def liggéey bi ci ay jaamam yoo xamante ne daf leen a gërëm di leen liggéeyloo. Benn liggéey rek la leen di liggéeyloo: wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf. Ndax njubug Yàlla faw suñu borom yebal ñoo xam ne dañuy gindi nit ñi. Kon Sëñ Tuubaa sosul tarixa, kon dafa ñëw doon na liggéey boobee nga xam ne moo jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu kon contexte bi mooy ñu xam ne ñiy wooteel Yàlla bari na, wa daahiyan ilallahi yi bari na, waaye wa daahiyan ilallahi bi iznihi mooy li jafe, te moom la Sëñ Tuubaa am. Ndax xarnu bi nga xamante ne ci la defee liggéeyam bu màgg bii ba mu teroo rek, li mu wax leer na: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzaun fa man araada al xayra fi kiltay daarayni fal yaluz bi. Kookoy Sëñ Tuubaa, suñu borom moo ko digal mu woote ngir wane ne wéerukaay la, làqukaay la ci képp ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira. Muy liggéey bu màgg nag boo xamante ne kon dafa dugg ci ndigal. Benn woote bu ñu mës a dégg Sëñ Tuubaa woote ko buy nuru wàllu tarixa mësta am. Sëñ Tuubaa sosul tarixa. Kon ku bëgg analyser mbirum sëriñ bi wala nga évaluer liggéeyam, soo ko jëlee ci approche boobu da ngay réer. Nañ dellu si waat ci lislaam ji nga xam ne moo tege woon ci loxoom. Moom dafa wax ne man day sosuma tarixa, dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saxaaba yi jaar ci, mu xaw a fargay, ma gajj gajj bi, buub ñax mi, defaraat ko ba mu leer nañ, wax ne ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi. Kon Sëñ Tuubaa dafa fekk ci monde boo xam ne tey jii dafa soxlawoo Sëñ Tuubaa. Boo gisee nit ñi xamatuñu fuñ jëm, xamuñu fuñ teg seen tànk, waaye Sëñ Tuubaa def na ab liggéey boo xamante ne tey jii fii ba àddunay tukki, 100 at yu ne boo ko nattee di nga gis ne leneen lu dul sëriñ bi, ni mbirum sëriñ bi di jëmee kanam du ko nuru mukk ci àdduna. Ndax li koy waral mooy Yàlla suñu borom mooy taxawu sëriñ bi, mooy dimbali sëriñ bi, mooy yëkkati mbirum sëriñ bi. Ndax daf koo liggéeyloo ba mu jàll liggéey bi mu am ci ndam. Ban liggéey la?
Sëñ Tuubaa ci boppam, bi xarnu bi teeroo, dafa wax ne: awwalu mabtada bil xadimu taalluqun bi man law taqdimu wa adhara al xidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi munsalixan fi jaysasi min gayri rabbil wara xadimu uzni xayri wa adxala al illahu fi qulubi man tasababu fi naqli zaaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Muy tënk boo xamante ne wane na ne li mu defoon ci 1313, muy 1895, muy tukkeem bu màgg bi nga xam ne daf ko jaayanteeg sunu borom, jaayante ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ëmboon na ko ci xolam ci 1301, mooy bi xarnu bi teroo. Kon ku ñu yónni la, moo tax mu lay indil xarnu bi, ndax Yàlla suñu borom day yebal ñoo xam ne dañuy yeesal lislaam ci xarnu, jël benn xarnu. Bi Sëriñ Tuubaa jëlee diggante assasine ba jëy sasin, muy 12 at, foofu yeesal na fi lépp loo xam ne mbaax la, muy valeur boo xam ne ñu baax ñi jëfoon nañ ko ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi Sëñ Tuubaa yar ci lu jiitu muy dem ci géej gi, yare na leen noo xamante ne ku leen xool sa xel dem ci ñi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaroon. Kon kubaraaw yi nga xamante ne muy nit ñu màgg ñi sampoon lislaam, yaatal ko, def futuxaat yi, àggale ko fu ne, boo xoolee ñi Sëñ Tuubaa yaroon lépp di nga ko gis. Waaye nag dafa desoon beneen liggéey boo xam ne mooy liggéey bi gën a màgg te Sëñ Tuubaa waroon koo def. Te liggéey la boo xamante ne mooy wane ne Yàlla suñu borom nekkete ku mu mës a xeexloo it sa ngor lay natt, waaye soxlawul ko ko xeexal. Ku mu mës a laaj ngànnaay ngir ngay ubbi lislaam, nekkete suñu borom moom tuurloowul kenn deret ndax soxlawu ko. Dafa bëgg rek ñu wéetal ko, te suñ ko wéetalee, su la dimbalee, ndimbal loolu jaam ñëpp xaj nañ ci. Loolu mission Sëñ Tuubaa mooy résumé, loolu moo koy wane. Sëñ Tuubaa bi muy dem mayoon nañ ko 10 yu mu mën a àndal, waaye àndut ak kenn. Sëñ Tuubaa diggante jëy sasin ba wam sasin, 33 at la ak yoo xamante ne lépp privation la, dañ koy xañ lépp, lépp persécution la, maanaam lépp luy tax, luy mettital, luy faat bakkan, seq nañ ko ak Sëñ Tuubaa. Jéem nañ lu ne waaye mënuñu koo rey, ndax moom la mu waxoon ak suñu borom, daf ko ne: ruu gi sàkkuma ko bay xam lu muy attan ak lu mu dul attan, waaye ak luñ ma mën a yen yen, bu ko ruu gi attanee sama jom dékku na ko. Kon suñu borom téye ruu gi, Sëñ Tuubaa dem min ami jëy sasin ila ami wam sasin, liggéey baa ngoog, 33 at yoo xamante ne loo ci jël dina feeñal ngëm, loo ci jël dina feeñal wéetal Yàlla, loo ci jël dina feeñal li ñuy tuddee jihaadu nafs, loo ci jël na feeñal tamit jox Yàlla àqam, loo ci jël dina feeñal liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jël sa dund gépp jox ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag Yàlla wan ko ne ko: ah, sa dund gépp nekkal nga ma, na nga xam ne bés bu ñu la noppee gisit maa la fi nekkal. Moo tax Sëñ Tuubaa ku ko woo, Yàlla suñu borom moo lay wuyu. Kon évaluer liggéeyu Sëñ Tuubaa, la dimension économique dafay tuuti, dama koy jox 2 %. La dimension spirituelle mu ëpp doole, ndax moom daf ñoo bàyyee héritage boo xamante ne yaakaar naa ne gëm Yàlla war naa yomb léegi, yaakaar naa ne wéetal Yàlla war naa mën a yomb léegi, yaakaar naa ne jox Yàlla ak xam war naa mën a yomb, donte sax ab jaam lott na ci, waaye dongo yi war nañoo nangu dem ci ba jeex. Waratuñoo nangu ñu ñuy soppi ba dootuñu xam suñu bopp. Waratuñoo nangu ñu ñuy jënd ba ñu jaay suñu ngor, ndax Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne mënatuñ ko koo fay, waaye nag xanaa kon nag ñu gore. Kon loolu mooy li may jëkk a ubbee. Bëgg leen leeral nag, neeroon naa leen ne Sëñ Tuubaa yorul tarixa. Ma ne Sëñ Tuubaa yorul tarixa, preuve bi ma leen ci wax mooy nee naa leen da nga koy delloo siwaat ci lislaam, min la dun aadama ila yawmina haza. Mboolem yonent boo mës a gis mu ñëw, ñu yónni ko, boole kook ay noon lañu dajoon. Li tax liggéeyu Sëñ Tuubaa metti mooy moom dafa donn mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon koo xam ne wootewul benn cër bu dul Abdullahi wa xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadim joojee nag moo tax ñu teg ko yanu ñi ko jiitu woon ñëpp.
Mu dugg nag ci biir mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ay xar baaxam. Sëñ Tuubaa léppam xawaariq la, ajaayib la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: wa min xawaariqi nabil mufaddali alayhi taslima al alil mufaddili kawnu sini tagarrubi mustaxraja min zamanin mada mazaya muxraja qad shubbihat bima min rusuli jara ila lazina kulluhum qad fajara alayhim salaatu wassalaamu kaman tafat bi baxsihim zalaamu. Kookoy Sëñ Tuubaa. Buñ lay wax liñ ko yan ci ay nattu, doonul lu ñu mën a xam, doonul lu ñu mën a attan, waaye dinañ xam ne képp ku mës a liggéeyal Yàlla, képp ku mës a liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fa nga jaaroon ak say noon, dajale nañ lépp teg ko Xadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom héritage u l'islam la doon. L'islam moom ñëpp a ngi ci biir. Suñu maam Adama ngi ci biir, yonent Yàlla Daawuda ngi ci biir, yonent Yàlla Suleymaan ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Loolooy liggéeyub Sëñ Tuubaa. Tey nag bi Sëñ Tuubaa demee def ci liggéey boobu, min ama jëy sasin ila ami wam sasin, mais xoolal jëy sasin fan la ko tàmbalee, fañ tàmbale woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Moom lañ tàmbalee ak moom. Waaw, nga xam ne kon fañ jaaroon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko kaay, fa la ñu jaar ak yow. Waaw, moo tax génn gi la ñu mujjee def, ndax suñu borom loolu la, loolu moom mooy dogalam bi. Waaye ba mu génnee ak fa mu jaar fépp, ba ba muy ñibbi, ba ba muy dem Gànnaar, ba ba muy dem Ceyeen, ba ba muy ñëw Njaareem, lépp ba liggéey bi mat, lan la ko tëjee? Muy 33 at yi, mu ne: akramani al ilmu ma al amali as saalihaati saxali kamaali. Loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Xasida googu bi ko Sëñ Tuubaa bindee, diir bu gàtt la fi la ci teg ñibbi si Tuubaa. Kon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon al yawma akmaltu lakum diinakum ak la ca topp ci ngërëm lu ko suñu borom defal, looloo topp ci loolu moom moo topp liggéeykatam bu màgg bii di Seexuna Ahmadul Xadim. Moo tax mbiram 100 at ginnaaw bi, premier centenaire bi ñu jëkk évaluer tey jii, boo koy xool ci wet yëpp, da ngay gis ni tableau bi reluisant yi, ni mu rafetee, ni mu lay wanee nekkete xeex taxuta gañab xare de, nekkete pexeel doomu aadama ak di ko xañ ak xam te taxuta am ndam de, nekkete tooñ taxuta mucc de, nekk fayu tooñ it amul njëriñ de, nekkete noonoo ci biir nit ñi mayewul dara de, nekk ay pexe it mayewul dara. Lii maye dara mooy da ngay féeteeg Yàlla. Yàlla suñu borom, képp ku mu ne inna laa, ku mu waxloo ne la inna laa maana te muy dëgg, bu la nit ñi songee dinañ xam ne ku Yàlla àndal moom dee su ko song di ko fexeel. Wallahu yansuru nii wal xalqu tadbahu nii fil barri wal baxri za nafin bila darari. Nu ñuy gën a dem, nit ñi dinañ gis ne nekkate Sëñ Tuubaa mii moo ne ci li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggoon. Sëñ Tuubaa mii nekkate moom nekku fi pour maasale ay tarixa. Nekk Sëñ Tuubaa mii xàmmeewul ki ñëw jox ko boppam ak ki nekk feneen te ñëwul sax gis ko, mu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal yokkute ak di ko ñaanal mucc ni mu koy ñaanalee ab taalibeem. Kookoy Sëñ Tuubaa. Kooku faw fi ñu toll ne adduna bi dañ koo soxla ci monde boo xamante ne kenn ku ne mi ngi xoolee bët moromam, maa la ëppale, maa la raw. Sëñ Tuubaa jàkkaarloog dongo yi ko aju ci moom ne leen: bu leen noonoo mukk ku ngeen di gis muy wax laa ilaha illallah. Baatub laa ilaha illallah rek ku koy wax, bu leen xamati sikkam, bu leen ko lijjanti, bu leen ko noonoo. Kooku moo mën a dajale, kooku moo mën a boole, kooku moo xam xàqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi ay taalibeem kon ñun ñoo am aw sas, ñoo ko war a liggéeyal. Loolu kon mooy li may tëjee di wane na nag Sëñ Tuubaa, Yàlla fay na ko, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fay na ko. Te li ñu ko fayee mooy pérennité lañ ko may. Pérennité mooy koo xam ne nu ñu gën a dem mbiram di gën a yëkkatu. Abqaani Yallaahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi li sama fawqal buraaxi sara. Ni mu fabee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kaw alburaax jëmee ko asamaan, nee na noonu la garantir sa pérennité. Kookoy Sëñ Tuubaa.
Kooku ku ñuy yaakaar la, ku ñuy liggéeyal la, du sax ku ñuy xulool. Ndax képp koo xam ne da ngay wax ci Sëñ Tuubaa loo warta wax, xetam moo la bañ a xeen rek, Yàlla dimbaliwu la, wa ilaa nga umpale ko. Waaye Sëñ Tuubaa za nafin bila dararin, njëriñ lu àndul ak lor la. Kon évaluation bi moom, wet goo ko xool gis ko. Touba bokk na ci tableau bi. Boo xoolee Touba xam ne Sëñ Touba amul morom. Boo xoolee taalibe yi, les valeurs de travail avec les fonds pionniers d'abord, dëkk yi ñu sanc ak ni ñu yaatalee liggéey, ba ci ay kilifa yi nga xam ne dañ leen doon jox ay médailles, administration coloniale sax di ko jox ay murit ngir ni ñu yëkkatee l'économie à travers l'agriculture. Loolu ak leneen ak leneen, tey jii boo ko xoolee xam ne Sëñ Tuubaa lépp ay mayam la. Boo ko xoolee ci alquran ni mu dëkk see ak Sëñ Tuubaa, tey jii ci concours yi nekk ci monde bi yëpp ci wàllu alquran, waa Touba ngay dégg ñu bare lool te gisaguñ dara. Ndax ni ñu war a xamee loolu sax, war a concentré wu xamaat suñu bopp, buñ ko gënee def la ñuy raafale lépp. Ndax alquran moo dëkk si ak sëriñ bi. Boo ko seetee ci xadiis yi, tey jii werante demoon na ba àgg coow goo xam ne coow loo xamante ne ci àdduna bi ñu bokk lislaam di noonoo di werante te dara waralu ko lu dul naan wuute nañ ci nangam ci fiq wala wuute nañ nangam ci fànn sangam. Déedéet, ñun Sëñ Tuubaa nee nañu képp kuy wax laa ilaaha illallaah boole leen ko seen bopp te xam ne nag ci sunu xol Sëñ Tuubaa mi ñu am kenn am.
ناجيته وإنه للجار ولسوى نبينا الفجار.
12 at yi Sëñ Tuubaa nekk diggante Mbàkke Kajoor, tàmbale ko ab liggéeyam, ñëw ba Touba, 7 at Touba, muy 12 at ci au total. Formé na fi ay kilifa yoo xamante ne def na ci ñoom lu tax boo leen xoolee sa xel dem ci ñi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam formé woon. Loolu day feeñ ci xam-xam, feeñ ci wàllu yar, feeñ ci nangoo liggéey, feeñ ci mën a defar doomu aadama. Ndax daanaka da nga naan ñi mu seexal ñëpp diggante boobu la. Gis nga loolu Sëñ Tuubaa def ba noppi dooru wiiti ji ak boromam, defi liggéey bi gën a jafe nag. Ndax liggéey bi mu gën a jafe mooy lan? Lan moo ko tax a dem ci géej gi? Sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala min ujaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Looloo gën a jafe, rambu doomu aadama. Ñu yor la ci bàmmeel, Sëñ Tuubaa teeru la, dox sa digg ak ñi lay laaj, te loolu du jaas, looloo gën a jafe. Moo tax bi mu 12 at yooyu jàngal na ci murit yi loo xamante ne bi mu leen wanee ginnaaw boobu temps ay xale, ay ndaw sax dañuy assumer seen responsabilité. Borom Gaawaan bi mu koy jox Daar Salaam, 17 ans la am. 17 ans ñu jox la dëkk ak 99 borom laxasaay yoo xam ne yow la ñu déglu sa ndigal te doo ci réeral kenn. Kooku xam na li muy def, du dëgg. Lan lay firi loolu? Ça veut dire ndaw ñi tey jii ku am 17 ans yow duñu gëm ne da nga war a assumer ses responsabilités. Pourtant loolu Sëñ Tuubaa def moom la doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xare Uhud, kan la jiiteloo jox jël drapeau bi jox ko ko? Nu mu tudd? Musab ibnu Umayr. Musab ibnu Umayr xale la woon, te ñooñu dañ leen war a indiwaat, wane ne modèle yaa ngoo, mais modèle yooyu la Sëñ Tuubaa créé waat. Musab ibnu Umayr dafa nekkoon Makka, ay waajuram am alal ju bari di ko woo ci loolu, moom mu wan ginnaaw loolu dem ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di soli sagar. Ndeyam di fay ay nit alal pour ñu dem jàppe ji Musab di ko indil, moom it fu ñu ko jàppee mu delluwaat, wane na gëm na te du dellu ginnaaw. Teel a mokkal alxuraan lool, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yebal ko Madinatu Munawwara ngir mu jàngale alxuraan. Ba bii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñëw Madinatu Munawwara, bokk na ci ñi ko gàttandu. Xareb Uhud moo yoroon drapeau bi te ndaw. Nga xool kon message bi ñu war a wax ak ndaw ñi, parce que développement c'est d'abord la jeunesse. Tey jii boo amee benn jeunesse boo xam ne xamul boppam, la perte de repère, ndax Yàlla boo xamee sa bopp rek xam Yàlla suñu borom. Man xarafa nafsahu xarafa rabbahu. Loolu du mën a ñàkk.
Kon xam sa bopp nag, culture dafa nekk au centre. Ndax tubaab bi li mu def mooy dafa fexe ba bi colonisation jeexee it, mu bàyyi fi une politique d'assimilation culturelle boo xamante ne lan la mooy lan, à travers les programmes d'enseignement de l'école, ñu fexe ba ñun ñu doon étranger à nous-mêmes. War nañu mën a maîtriser les sciences et la technologie, mais tout en étant nous-mêmes, tout en étant ancré dans nos valeurs. Xam suñu bopp, loolu moom mooy développement. Développement moom da ngay xam sa bopp ba noppi. Nit ki li mu indi, nga xool li nga xamante ne da ngeen koy bokk, nga jox ko mu jox la, mais dans le respect réciproque. Mais soo xamul sa bopp, yow mën nga dem ba àgg foo xamante ne loo def dañ koy jéggaane. Loolu mooy problème. Moo tax li nga wax, Sëñ Tuubaa moom dafa doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam yëpp. Soo xoolee ci architecture yoonu murid, wala nga xool tamit dans les valeurs de travail, nii ñuy exceller, mais loolu l'islam noonu la mës a def. Pastef moo yemul ak dara. Xoolal âge d'or de l'islam. Mais tey jii même les mathématiques Europe, mais mi ngi ko jàngee ci l'islam. Médecine, l'islam moo ko influencé. Donc boo koy taxaw di xoolaat, da nga naan ñun waruñoo jéggaane ji dara. Dafa am nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon jullit ñi. Nee na leen lenn rek laa ragal ci sama ginnaaw ci yéen: xëccoo nguur ak xëccoo daraja. Yooyu moom bu amee, Yàlla suñu borom moom lu leer la wax: inna la nansuru rusuluna walazina amanu. Waaye nag bu nee dinaa dimbali yonent bi, dinaa dimbali jullit ñi, jullit ñi nag seen ngëm la wax dañ koy téye. Mais ngëm gi suñ demee ba mu woyof, ñu dem bay roy koo xamante ne du jullit, di ko ñee, Yàlla suñu borom day téye ndimbalam. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne mooy tax ngay gis ay jullit ñeneen di leen dominer. Waaw, ndax Yàlla moo waxoon ne walan yaj'alallahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabilan. Te walan lan xarafu dàq la, bu Yàlla dàqee dara du ñëwaat. Pourquoi mu ne du ma bàyyi mukk, je ne laisserai jamais de préséance aux infidèles sur les croyants? Mais il faut que nous soyons croyants d'abord. Donc wax ji mooy nañ xoolaat suñu bopp rek. Sëñ Tuubaa lim ñu bàyyee, wërsëg moo ci gën a tuuti, ngëm moo ci ëpp doole, ak njub moo ci ëpp doole. Loolu buñ ci góorgóorloo, li ci des day ñëw. Moo tax sëñ Saliou Mbacke bu baax ma daan tënk ñaari baat, nee na Yàlla suñu borom jaam bu ne taqale na ko ñaari biir. Benn biir bi mooy sa biirub jëmm, nee na bu mu la yitteel, Yàlla bi la booleeg moom warlul na la lu mu ci def. Sa biir bàmmeel nay sa yitte, ndax loo fa deful doo ko fa fekk. Noonu la sëñ Tuubaa doon yare. Mais bëgg a concentré wu ci développement dans le sens contemporain du terme, alors que développement da nga daan gis ñi nga xam ne dañuy liggéey ba am alal ju dul jeex, attan koo joxe ci benn bis. Ñu war laa former ci lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, loo am mën koo joxe. Kooku buñ la ciy former, duñ la définir le développement nga jàppee ko ne c'est des biens matériels. Sëñ Bay Jaxate li mu wax naan fii jant bi fenke ak fa muy xel a soowee, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yamale. Loolu mooy mouridisme. Da ngay am lépp, mais sëriñ bi gënal la lépp. Nga xam ne àdduna kon ak li ci biiram mën naa tege ci say loxo, waaye sa xol moom salon lay doon boo xam ne sëñ da nga koy waajal ba mu set, ba mu sell, sëñ Bàmba rek koy moom. Lii dal laa gis fii ñu toll nag. Bu ñu bëggee ñëpp ñeeñu, nañu gisee développement ci sens bi mooy nañu développer suñu ay jikko, développer suñu ay valeurs, am le sens du sacrifice, xam ne it Yàlla sa lislaam bu woyefee rek àdduna dalay jekku. Foog nga fonk sa diine ba noppi wëlbati ko fonk sa taalibe. Taalibe gi moom culture bi sax mi ngi ci biir. Waaw, taalibe gi moom, parce que tey jii ñun l'islam boo koy jàng itam am na fooy naanee. Boo waree naan am na naanukaay. Sëñ Tuubaa mooy sunu naanukaay. Keneen mën na am beneen naanukaay. L'islam noonu la yaatoo, mais culture moom da ngay fonkaale sa bopp. Kon lii daal laa gis ne 100 at ginnaaw bi nañu nattaat suñu bopp. Jeunesse bi it nañu bàyyi xel ne sëñ Modou Moustapha bi ku baax ki sëñ Touba di dem di ko fi bàyyi mook sëñ Mouhamadul Fadal, Na nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw sëñ Thierno Birahim, toppin wu rafet, yar boobu ak nangu googu ak rafetu doxin woowu, loolu nañ koy waxtaane waat, ndax seeni at sorewul woon. Cette jeunesse moom la ñu war a xool, admirer ko, ndax ñun boo wax ñu naan gone yi, gone yi, gone yi, gone yi, te alors que tey jii ñi sañcoon l'islam, Muaaz ibn Jabal li mu dund lépp 33 at la, te lu ne ci xadis yi yee na ci jullit ñi ngir wan leen kan mooy xamal la mooy Rasulullah. Kon defe naa ñun am nañu lu doy sëkk patrimoine, nañ ko téye nag, yëkkati ko ci kaw bu mu laal suuf de. Lii daal mooy liggéey bi.
كمن تماس ومذنب فيه كمن رمى.
Waaw, projet de société wu sëñ bi, li tax dafa nuroowul sax ak baatu projet de société bii ñuy wax nii dans le sens idéologique du terme, parce que projet de société, ñiy làmbatu ñooy taxaw di wër di seet fan la ñuy jeexee projet de société. Waaye sëñ Tuubaa moom, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam def la def, àdduna ak àllaaxira la boole. Xam nga àdduna, qui peut le plus peut le moins. Àllaaxira bu ñu fa demee dootuñu fa jóg. Dëgg la dëgg. Sëñ Tuubaa ne la boo la góorgóorloo bu ma lay duyal sa ndabu àllaaxira, ndax mënut a Yàlla du duy ndab lu feesul, du duy ndab lu tuuruwut, liy tuur rek mën naa yor sa àdduna bi. Wala tansa la la wax, wala tansa nasiibaka mina dunya. Nga koy def projet bële mu am projet. Àdduna moom xool jafewut, xam nga dafa jafewut, parce que li tax mooy daf la warut a tax a jóg, dañ la xamal ne da nga fi romb. Kon fi la tax a jóg moom mooy projet bi. Li ci des it ma dolli ci, gis nga nit, ngëm mooy defar nit, ngëm mooy defar nit. Te ngëm boo xoolee ak njub boo ko defee ci nit ba noppi, àdduna moom taxatul ñuy wax, ndax ñaar moo fi ne ci àdduna: di wut dara wala bëgg mucc ci dara. Li ngay wut nee na fa kullu ma tuhibbunahu fatlubuhu fi taatihi, na ne wutee ko ci topp Yàlla, loolu di nga ci jot. Tax defe naa sëñ Tuubaa tey jii, sëñ Muntaxa, lu xew Sénégal sax ci jafe-jafe mooy jëkk génne 100 millions wala 50 millions wala 200 millions joxe ko. Waaye kenn musta ubbi gis ab boutique ne sëñ Muntaxa fii lay yaxantoo, wala gis banque boo xam ne dañ naan business modèle sëñ Muntaxa mi ngi nii. Newul foofu de, ci sëñ Tuubaa la tàmbalee, ci sëñ Tuubaa la yem. Muy benn. Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee njaareem, bu dara manqué, suukar bu manqué, xam ni ñu koy xamee, dañ koy jal kër gu mag, te dongo yi lu manqué rek dañ koy wuti yi ñëw jox sëñ Tuubaa. Kon wa man farra illaa ridaahu farra ilay kullama yardaahu, loolu mooy wax ji. Kon développement, nañ góorgóorlu ci éducation, te éducation ñu bañ ko jaawaleeg enseignement. Mën ngaa jeexal téere yi te taxul mu bari solo, ndax mbaam mën naa sa fi téere, waaye jëriñoo téere yi nag mooy dañ lay yar. Te buñ lay yar nag, li ci jiitu te gars yi duñ ko waxtaane mooy sóobu. Da ngay sóobu, am kilifa gu mat kilifa, wan ginnaaw àdduna, wutali ngërëmal suñu borom. Loolu mooy yoon wi sëñ Tuubaa sos. Gis nga Seexul Xaddim daan na jël sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mamadou Fadal, tëj leen fi barab, wax benn waxtu lay ñëw ci bis bi. Bu ñëwee am tibbub cere, da leen di liggéey loo rek ci alxuraan ak diine. Bu waxtu bi ñëwee mu ñëw tibbub cere ak kubéeru satala ndox jox la ko. Bu tëjaatee moo yor xomb bi de ba waxtu wi ñëwaat ci ëllëg sa, te mooy seen wayjur. Kon yëf yi du caaginu ne da ngay chérir sa doom taf ko ci sa wet pour jëriñ ko. Bàyyil xel ëllëg, faw mu nangoo sonn fii ngir jëriñu ëllëg. Kon defe naa man damay insister waat ci li Sénégal manqué: zircon, pétrole, gaz, or, yooyu yëpp bu ma ko doon xool li mu représenté par rapport ak richesse su Sénégal, dama naan 0,000001% laa koy jox. Moom pétrole bi ñuy coow ak zircon bi yëpp, loolu laa leen jox ne leen zéro virgule nangam boobu nag dama ko maslaawee ak àdduna, waaye 99,99% yëpp jàng doxin wi ñu sëñ Tuubaa bàyyee moom laa koy tuddee.
Wala tan sa nasiibaka mina dunya moo tax ma wax lële, mais ku yemoon ci Sëñ Tuubaa sax doo torox. Kon defe naa nañu wax nit ñi lii dëgg, jublu sëriñ bi. Waxuma nag jublu goo xamante ne day doon ci waxi kese, ndax sëriñ bi nee na, Sëriñ Muntaxa nee na yoon wi fi mu agsi, gëm Sëriñ Tuubaa ak bëgg Sëriñ Tuubaa moo ko fi àggale, waaye xamuñu ko, dunduñu ko. Mais c'est un message, il faut décrypter ce message. Léegi liggéey baa ngi noonu, moo tege ci taabalu kilifa yëpp, tege ci taabalu dongo yëpp. Du ko ñu mën a xam, waaye nañ ko jéem a xam, ndax boo ko jéemee rek rawee ko ki ko jéemut. Kon nag man sañu maa jeexale lu dul ci wax ne jërëjëfe Cheikhna Ahmad al Khadim, jërëjëfe Sëñ Tuubaa.
نبينا بكونه فوق البشر والجن وال.